Asalaamaaleykum mbokk internet Lougaré TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo àndaat ak yéen tey dugg ci dëkk bi, laaj leen lan lañ xalaat ci tëggum bool yi, maanaam casserole yu Ousmane Sonko dig digle, ba xam ànd nañ ci wala ànduñu ci. Man ak sama caméraman dinañ leen ci indil ay tontu ci seen laaj. Bamba, topp ma ñu laaj nit ñi. Fekk la fii tey ci Guédiawaye, ñu amoon lu ndaw luñ la bëgg a laaj concernant tëgg bool yi, maanaam tëgg casserole yi, lan nga ci xalaat?
Ah, baaxul moom. Instant yi moom wóor na Yàlla, keroog bi ñu ko defee moom nit ñi dañoo sonn moom. Keroog man maa ngi doon jaay fii, wante keroog sama bopp bi da doon métti, ma ñàkkatoo xepp. Waaye moom li Sonko wax moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla moom Macky Sall moom nañu abal rek. Waaw, man daal loolu ma sama xalaat man, waaw.
Waaw, bii passé tamit dama yoroon ñaari kibéer yi cin tëggee ko, mais après affaire dafa mujjee yàqu, dama mujjee fay. Fay naa ci presque sama 12 000 dem na ci affaire yooyu. Fi mu toll nii nag moom tey ji ñu ngi déclaré waat, mais buy tëgg man sama yoon nekku ci. Waaw, tëgguma, tëggaluma kenn, te sama place sax bëgguma kenn jege fi. Waaw, ndax lii Ousmane Sonko daf ñuy bëgg a sonal ñun. Instant bi tabaski bi lañ jëm, tal nañ leneen lu dul tëgg. Tëgg bi moom benn yoon bee paase rek doyoon na ci, mais fi mu toll nii affaire mi ngi bëgg a neex. Lii mel ni ay sabar mu demee ni président lay lijjanti wala lu muy kenn xamul daal. Ah, dañoo tëgg keroog bi ma tëddee damaa biddanti sax, mënu ma woon xëy, sama loxo yëpp doon métti, boole ceeg fay ay kibéer, dama sonn. Tey nag moom tëgguma, tëggalum. Kuy tëgg nag na nga xool foo jëm, loolu laa xam ne lu may wax, waaw.
Waaw, xam nga pro dafa am projet bu mu entamé, un projet politique, jeunesse bi yëpp topp ko ci. Projet bi mooy la réappropriation de notre souveraineté nationale. Su ñu nee souveraineté nationale nag, ça comporte pàcc yu bari, mooy ndongo lu ñu moom daal, parce que jeunesse yi yëpp, la majeure partie jeunesse remarqué nañ notre pays est immensément riche, vous comprenez, alors que nous sommes pauvres.
Lan nga am pour wax leen ko ñoom ñu koy def?
Waaw, moom daal su ma sañoon moom ñu def daal pour daal Macky Sall di jóge fi, ñu daal beneen keneen toog, xam nga, wante instant yi nii waaw, Sonko daal lañ bëgg daal.
Sonko la ñu gëm, moom la ñu am, moom la ñu gëm, moom la ñu bëgg, Sonko.
Mais bi nee na Sonko daal lañ bëgg moom. Waaw, moom daal moom lañ bëgg daal, moom lañ bëgg suñu xol moom ne moom daal l'essentiel daal nañu abal daal, ndax dund gi seer na, lépp a seer, ndax ñëpp ngi jooy.
Dara, suñu njaboot gaa ngi bëgg a dee, amuñu kër, lu yaas la ñuy fay, suñu njaboot gis xiif nañu, mar nañu, ku ñuy dimbali la ñu bëgg. Nañu Sonko ñëw dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente ba. Lu yaas laay def di fay 20,000, yor njaboot gu dul jeex, jaay rek laa am sama taabu, samay doom liggéey ñu defuñu dara. Kon boog ku ñuy dimbali moom la ñuy àndal. Sonko laa gëm man.
May bi daal dégg nga lu mu wax, mais bi daal loolu mooy xalaatam, lu mu wax tamit noonu rek la. Waaw, l'essentiel daal nañ ñu jàppale rek, dund bi seer na, lépp a seer daal.
Leen daal lañ d'accord, bu baree na mars ñu yëngalaat affaire yi neex, loolu moom mu ngi ñuy fay nice. Mars bi moom neexoon na, surtout bële bu njëkk ba boobu moom suñ korite gi moom ci lañ ko amee validé. Tabaski bi nag bu ma nee mars bu neex bu gaaw tamit dinañu arrangé quoi, mais tëgg bool bi dañ cee sonn, xeex bi moo ñuy arrangé daal. Waaw, moom loolu daal la am lu may.
Waaw, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal. Merci. Alors c'était tout pour aujourd'hui. Comme vous l'avez bien remarqué, les avis sont divers. Ñi ne nañ ànd nañ ci, ñi ne ànduñu ci, mais comme niñ koy waxee rek, ku nekk fi ngay gisee ak ni ngay xalaatee. Lii rek lañ leen indiloon tey fii ci Lougaré TV, man ak sama caméraman préféré Bamba, ainsi que Momar ak Alsane àndoon jël askan bi lan lañ xalaat ci casserole yi. C'était tout pour aujourd'hui, merci.